Bu leen fàtte abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man walah, wa radiyallahu an abdihi wa xadimihi alcheikh Ahmad Bamba almakki, wa habliya tawila wa tafsira waliya yassiranhuma taysira. Seen mbokk Moustapha Mbacke Istiqama, nekk ustaazu tafsir ci école Al Azhar Serigne Mourtada Touba Ndam, Daaru Alim al Xabir. Ñu dellu seet ci jataay tafsir alquran. Tey nekk ñaareel jataay bi ci suratu Takwir. Comme nañ ko baaxoo defee, ñi xamle jataay bu nekk téere tafsir yi nga xam ci la ñuy sukkandiku. Jataay bi tey bi ñu ngi dellu ci tafsirul Qurtubi. Kon tey ñu ngi tàmbalee ci waxi suñu Borom: fala uqsimu bil xunnas aljawaaril kunnas. Aay bii nii ak waat la. Fala uqsimu, xam nañ ne la ci làkk arab day dàq. Su ma nee la laa yakulu mooy du lekk ci misaal. Nga xam ne zahiru aay ji day mel ne day wax ne du ma waat, waaye nag tekkiwul loolu. Fala uqsimu mooy maa ngi waat. Laa ji nii dañuy wax ne zaida la. Kon fala uqsimu day mel ne dafa wax ne fa uqsimu. Kon fala uqsimu li muy tekki mooy maa ngi waat bil xunnas, ci biddiw yi nga xamee ne dafa nëbbu. Aljawaar nekk ay biddiw yu daw, alkunnas nekk biddiw yoo xamee ne day nëbbatu ci bëccëg gi, kenn du ko gis, guddi gi lay feeñ. Kon loolu mooy firim boroom xam-xam yi jiitu woon, boroom xam-xam yu njëkk yi, boroom xam-xam yu njëkk yi ci umma islamiya, noonu lañ tekke woon aaya ji. Lu mel ne tafsirul Baghawi mi ngi wax ne Qataada nee na loolu li muy tekki mooy biddiw yi feeñ ci guddi gi di nëbbatu ci bëccëg gi. Waaye mbokk yi, nañ xam ne alquran téere la boo xamee ne dafa bari mbirum science, dafa bari loo xam ne wàllu science la, wàllu xam-xam la. Maanaam gëstu doomu aadama mooy dem ba yegg ca, waaye nekkul loo xamee ne da ngay xam baat yi li muy tekki ci arab nii rek nga mën koo firi ne lii la dogu ca. Suñ gisee li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firiwut alquran lépp, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël woon alquran firi lépp, saxaaba yi xam ko ne lii mooy alquran, lii mooy tekki, mu jeex. Déedéet, ni mu defoon kay mooy da leen a firi loon rek kem seen aajo, kem liñ ci soxla woon seen mbirum diine, fa seen xel tolloon, fa seen xam-xam tolloon. Waaye su fekkoon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi na alquran lépp, kon boobaa loolu dina jur ay polémique, dina jur ay werante, dina jur nit ñi dinañ yittewoo, concentré woo ci yeneen mbir yoo xam ne seen xam-xam yeggu fa woon, seen xel yeggu fa woon. Bu boobaa nag mën naa waral sax ñu far bàyyi diine ji ak di ko weddi, ndax bari na ci loo xamee ne seen xel yeggu fa woon, seen xam-xam yeggu fa woon, mbirum science la. Suñu leen ko bëggoon tekki itam dañuy wax ba sonn rek, waaye du tax ñu xam ko dëgg-dëgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam firiwut alquran lépp, firi na leen rek lañ ci soxla woon. Ndegem nag suñu borom dafa dogal alquran nekk ci téere boo xamee ne mooy kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem jamono yi. Téere la boo xam ne day dox ci jamono yépp, jamono ju ñëw rek ay xarbaax di ci feeñ. Su fekkoon ne alquran kéemtaan la ca ña fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, kon ñun ñi nga xam ne fekkewuñ ko nag, lan moo ñuy firndeel ne Seydina Muhammad Yàllaa ko yónni? Kon ba tey mën nañ ko bañ a am, ndax yeneen preuve yi, yeneen dalil yi tekki ne Yàllaa ko yónni, mën nañ ne yëpp waa jamono ja ko fekkoon ñoo ko fekkee, waaye ñun fekke wuñ ko. Biñ ci fekke mooy alquran. Ba tey mu nekk kéemtaan guñ mën a teg suñu loxo ne lii wax Yàlla du wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñi mën cee xamee ne Yàllaa ko yónni bu wér. Fekkoon ne alquran kéemtaan rek ci waa jamono jooju, kon ñun duñ am firnde ko bëgg. Maanaam bari nañ tey ñuy dugg ci diine l'islam ñoo xam ne ñu ay jullit, te fan la ñuy sukkandiku? Ci alquran la ñuy jaare ak seeni gëstu ci alquran ci la ñuy jaare ba dem ba xam ne lii wax Yàlla la. Waaye su alquran nekk woon, nettali ñuy nettali yeneen xarbaax yépp, mën nañoo wax ne kat lii ay sos la wala yu demee noonu. Léegi nag ndegam alquran téere boo xam ne xarbaax ci jamono yépp, moo tax da cee bari ay aay yoo xamee ne jamono moo koy tekki, xam-xam da koy tekki, science. Dañuy dem ba Xam-xamu doomu aadama yegg fa ñu xam ne kat, aha, ndekete aaya ji lii lay tekk, lii mooy maanaam yi. Aaya ji nag, falaa uqsimu bil xunnas al jawaari kunnas, dafa bokk ci aay yi nga xamee ne xam-xam dem na ba wane, ba découvrir, ba xam ay mbir yu wér yoo xamee ne la scientifique yi wax dafa dëppook aaya ji 100%. Moo tax boroom xam-xam l'islam yi, boroom xam-xam yi ci 21e siècle, am na ñoo xam ne aaya ji dañ koy tekkee lii science trouvé ne li nekkatee aaya ji lii lay tekki. Am na ñoo xam ne nag dañuy contre loolu, dañuy contre ne alquran kenn waru koo dëppaleeg science, di wax ne su fekkoon ne aaya ji dañ koy tekkee lii science wax, ñu dem ba ci ak science weddiwaat ay waxam nag, kon nu ñuy def? Waaye kon nañ xam ne dafa am lu ñuy wax théorie scientifique, am lu ñuy wax fait scientifique. Théorie mooy su fekkee ne ñu ngi gëstu ci benn mbir te gëstu bi yeggagut, mën nañ ci wax ay théorie yu bari bari, nga xam ne daal nekkagut xam-xam bu sax dëgg-dëgg. Waaye nag suñ demee ba yegg ci cëppaandaw la, ba nga xam ne yegg nañ ci résultat final bi, nga xam ne jeexal nañ gëstu yi moom, loolu dootul nekk théorie, waaye ay fait lay doon, ay fait scientifique, loo xam ne àdduna du dem ba mu soppeeku tamit, nii rek lay continuer, ñu xam ne lii dëgg la yoo xam ne science trouvé na ko. Alxuraan nag bariwaa na luñ koy dëppaleeg science, waaye su fekkee ne dañ ko dëppaleeg fait scientifique, nañ xam ne loolu du soppeeku mukk. Xanaa kay njuumte mooy nga jël loo xam nga di ko dëppaleeg théorie scientifique, nga xam ne loo xam ne moom ñu ngi ciy gëstu te yeggalaguñ, nga di ko dëppaleeg alxuraan, mën naa dem ba science wedduwaat ay waxam, ndax science tey day wax lii, suba mu wax lee. Waaye nag mbir yi nga xam ne science yegg na ci cëppandaw la, saa yu ñu ko dëppaleeg alxuraan dañuy gis ne day dëppoo 100%, te loolu soppeeku dootu ci amati mukk mukk. Bari na ay misaal, dañ ci bañ a dugg, waxtaan wi di gën a gudd. Aaya ji ne ni ko boroom xam-xam lislaam yi mujj yi di tekkee mooy li ñuy wax les trous noirs, ñu koy wax ci anglais black holes, ci arab ñu koy wax athuqubu sawda. Athuqub as-sawda mooy ay biddiw la yu nekk ci asamaan si yoo xamee ne kenn du ko gis, dafa nëbbatu ba pare nag di daw vitesse bu gaaw bu kenn xamut nu mu toll, ba pare nekk loo xamee ne lépp lum romb ci yoon wa rek da koy xëcc di ko dugal ci biiram. Suñ xoolee lu mel ne suuf si, Yàlla daf cee def benn jazibiya, mën nañ koo tuddee benn l'acier boo xamee ne li waral doomu aadama tey soo tëboon rek da ngay daanuwaat, mooy li ci Yàlla def la. Yàlla dafa def lu dafa am lu mu def ci suuf si loo xamee ne mu lay xëccaan nga ñëwaat. Loolu la ñuy wax jazibiyatul ard. Léegi nag su fekkee ne yow da ngay daw vitesse bu gaaw, fekkoon ne doomu aadama mën naa daw lu ëpp 11 kilomètres ci benn seconde, kon boobaa mën ngaa génn suuf si, ndax jazibiya dootu la mën a xëcc, li nekk ci suuf di la xëcc dootu la mën a xëcc. Loolu moo waral ñuy génn suuf si dañuy daw vitesse bu gaaw, seen appareil yi ñu yor day daw vitesse bu gaaw boo xamee ne day ëpp 11 kilomètres ci benn seconde, moo tax ñi mën a génn suuf si dem ci yeneen biddiw yi. Léegi nag su dee les trous noirs yi nii, suqubu sawda, biddiw yooyu noonu, jazibiya bi ci nekk mooy l'acier bi ci nekk di xëccaate dafa am doole ba ak leer li muy gaaw gaaw, nga xam ne leer dina daw lu toll 300 000 kilomètres par seconde. 300 000 kilomètres par seconde, suñ la ko doon jox ci misaal mu gën a leer, mooy ne diggante Touba ak Dakar, nga xam ne mën nañoo wax ne 200 kilomètres la, 200 kilomètres, leer mën na koo daw lu toll ci 1500 fois ci benn seconde, 1500 yoon diggante Touba ak Dakar, ak leer mën na koo daw ci benn seconde, nga xam ne mën naa dem Dakar dikkaat, demaat dikkaat, ba muy 1500 yoon. Kon xam nañ ne leer dafa gaaw. Leer nag li muy gaaw gaaw gaaw, l'acier bi nekk ci trou noir yooyu moo ko ëpp doole, nga xam ne ak leer sax su ko jege woon mënu koo rëcc, mooy biddiw yooyu da koy xëcc. Léegi nag suñ xoolee alquran ni mu melalee biddiw yooyu, nga xam ne dafa wax ne xunnas la, day nëbbatu, comme baat boobu foofu la jógee, nëbbatu, xanasa, Mel ne min sharri waswaasil xannaas. Waaw, kon xannaas dafa nekk seytaan lañ ciy jublu, waaye dafa nëbbatu, moo tax ñu tuddee ko xannaas. Kon falaa uqsimu bil xunnas, alquran nu mu ko njëkk mel mooy biddiw loo xam ne kenn du ko gis. Aljawaar la nekk, day daw vitesse bu gaaw. Kunnas nekk loo xam ne tamit day xëcc ci lépp lu ko wër, ndax kanasa bale lay tekki, sooy bale da ngay xëcc. Kon boroom xam-xam yi mujj ñoo ko tekkee noonu, ndax noonu la ko si maanaam noonu la science, maanaam mbir yooyu loolu la science découvrir ci biddiw yooyu noonu. Kon yetti melokaan yi la alquran wax ci biddiw yooyu, yetti melokaan yooyu tamit yooyu la xam-xam wax ci biddiw yi nga xam ne découvrir nañ ko ci asmaan si. Mu nekk aji sàmm la tura, ay jëmm la yoo xam ne duñ ko gis, ay biddiw la yoo xam ne duñ ko gis, ba pare nekk am jazibiya bu am doole, mel ne bale buy xëcc rek, mooy kunnas bi. Su dee bi ci des nag jawaar bi, aljawaar nekk yuy daw ba tey, loolu la science wax, mooy day daw ci vitesse bu gaaw a gaaw. Lii moo tax yenn boroom xam-xam di wax ne alquran dafa mel ne benn catalogue, mooy catalogue àdduna bi. Tey da ngay gis ki defar téléphone bi da ciy defaale benn catalogue boo xam ne da la ciy bindal, décrire la, wax la téléphone bi ni mel ak li ko composé, ni nga koy jëfandikoo. Moom mi defar téléphone mooy bind catalogue bi. Naka noonu suñu borom moom mi bind àdduna bi nag, moom moo wax alquran, moo wàcce alquran. Lu bari lu nekk ci àdduna bi Yàlla moo ñu ko leeral ci biir alquran. Xam-xam nag ñun ñi doomu aadama yi ñooy dem nag ba gis li ñu suñu borom waxoon. Moom borom téléphone bi ci misaal mën nañoo wax ne àdduna bi mooy téléphone bi, àdduna bi mooy téléphone bi, alquran mooy catalogue bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow mi jënd téléphone bi da ngay gis ne soo jëlee téléphone bi di ko utiliser day dëppoog li ñu bind la woon ci catalogue bi 100%. Naka noonu nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi di gëstu xam-xam, dañuy gis ne li ñuy gis dañ koo fekk suñu xoolee alquran dañuy gis ne alquran moo ñu ci jiitu fuuf, waxoon na ko lu jiitu ñu di dem ba di ci teg suñu bët. Kon loolu lépp di gën a firndeel kon dëggu alquran, di gën a firndeel dëggu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Kon li ci topp mooy wax suñu boroom wal layli ida as-as wa subhi iza tanaffas. Suñu boroom mi ngi waat ci guddi gi bi mu dumoyoo. Wal layli ida as-as, as-asa mooy adbara, mooy dumoyu na. Soo demee ci tafsir Qurtubi noonu la ko tekkee, nee na mufassirun yu bari loolu lañ wax, wal layli ida as-as wa subhi ida tanaffas. Mi ngi waat tamit ci suba gi bi nga xamee ne xar na, bi suba gi fenkee ba leer, Yàlla mi ngi wàcc loolu. Kon yaar yi di guddeeg bëccëg dafa bokk ci kéemtaani suñu borom. Ñoom ñaar ayataani min ayatillahi taala, yaari kéemtaan la ci kéemtaan Yàlla suñu borom, mooy guddi gi ak bëccëg gi ni ñuy wuutantee. Phénomène boobu noonu ci suñu borom mi ngi ciy waat. Waxoon nañ alquran su waatee lam waat day bàyyiloo xel nit ñi mbir mi mu waat mbir la mu jara bàyyi xel, mu jara xalaat la, xamee ci kàttanu suñu borom ak man-manam. Bariwaa na suñu borom li muy waat ci mbindeefam yi ci biir alquran, mbindeefam yu màgg yi. Loolu ni ko borom xam-xam yi tekkee mooy ne suñu borom day wane ne mbir yooyu mu waat mbir la yu màgg, yu jara bàyyi xel, yu jara xalaat ngir xamee ci kàttanu suñu borom. Ndax suñ xoolee alquran ay yi ci ñëw di wax ci guddi gi ak bëccëg gi ni ñuy wóotantee, di wane ne loolu kéemtaan ak suñu borom la, mat na 22 barab ci alquran yoo xam ne loolu ñëw na ci di wane guddi ak bëccëg ni ñuy wuutantee, ku nekk di wuutu sa morom. Loolu ci kéemtaan suñu borom la bokk. Te lu ci bari itam su loolu ñëwee ci alquran, suñu borom da ciy teg di digal nit ñi nañ ci xalaat, ndax tafakkur googu dafa nekk jàmm Yàlla gu am solo gu màgg goo xam ne moo ëpp doole jàmm Yàlla yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay yi nekk ci suratu Ali Imran di wax ci wuute gi bëccëg guddi gi ni ñuy wuutante, kenn ku di wuute sa morom. Wax na ci ne waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiha, tuskare ñeel na koo xam ne jàng na ko te xalaatu ci. Kon mi ngi woo nit ñi ci ñi xalaat ci kéemtaani suñu borom yi, ndax loolu dafa am solo lool ci aji ngëm ji. Bokk na ci ay alquran yooyu ñëw di wane kéemtaan ak suñu borom ci guddi ak bëccëg, lu mel ne waxam ji suratul Baqara, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaar, ba nim jeexale ay ji daal di wax ne la ayatin li qawmi yaqiluun.
Di wane ne ay kéemtaan la ñeel ñi nga xam ne dañuy xelu. Lu mel ne beneen waxam, waxi suñu borom ci surat Ali Imran: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Ak lu mel ne wax suñu borom ci suratul Araf: inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayam thumma stawa ala al arsh yughshi leyla nahar. Lu mel ne waxi suñu borom ci suratu Yunus: inna fi ixtilaafi lleyli wan nahar wa ma xalaqa allahu fi samawati wal ardi la ayatin li qawmin yattaqun. Lu mel ne waxam subhanahu wa taala ci suratu Ra'd: wa huwa alladi madda al ard wa jacala fiha rawasiya wa anhaara wa min kulli thamarati jacala fiha zawjayn ithnayn yughshi lleyla nahar inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Lu mel ne waxi suñu borom ci suratu Zumar, wa huwa alladi jacala, ci suratu Furqaan: wa huwa alladi jacala alleyla wannahaara xilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Lu mel ne wax suñu borom ci suratu Zumar: xalaqa samawati wal arda bil xaq yukawiru leyla ala nahar wa yukawiru nahaara ala leyl. Kon ak lu mel ne waxam ba tey ci suratul Jaathiya: wa ixtilaafi leyli wan nahaar wa ma anzala allah min as-sama. Kon yii yenn yenn rek la ci ay yi nga xam ne ay alquran yu bare bare la yu ñëw di wane kéemtaan gi suñu borom def, te mooy wuute guddi ak bëccëg, ni ñu wuutee ak ni ñu wuutantee, kii di dem, kii di ñëw. Loolu nekkul loo xam ne dañ ko war a bàyyi mu jàll, waaye dañ ci war a xalaat. Alquran nit ñi woo ci ñu xalaat ci. Soo demee ci suratul Qasas, suñu borom mi ngi wan ne loolu yërmandeem la: wa min rahmatihi jaala lakum al-layla wan nahaara li taskunu fihi wa li tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkurun. Mi ngi xamal foofu ne def gim ñu defal bëccëg ak guddi ci yërmandeem la, dañu woo ci ñu sant ko ci loolu. Beneen bu ci nekk am na ay njëriñ yu bari yu mu am ci suñu dund. Kon wal layli ida asas wa subhi ida tanafas, bi mu waatee ci yaari mbir yooyu, lim ci teg mooy innahu la qawlu rasulin karim, di wax ne alquran waxi ab yonente la bu tedd. Maanaam li mu bëgg a wax, li muy tekki, ni ko mufassirun tekki, mooy wax la ju Yàlla yónni ab yonente bu tedd. Nekkul wax ab yonente, maanaam yonente bi waxu ko wax, nekkul waxi boppam, waaye wax Yàlla la ju mu yónni ab yonente bu tedd, te mooy Seydina Jibril alayhi salaam la ko yónni, mu andi ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Innahu la qawlu rasulin karim mooy wax Yàlla la jum yónni ab yonente bu tedd fa suñu borom. Kon innahu la qawlu rasulin karim di quwwatin, mooy kuy borom kàttan, borom doole la, moom yonente Yàlla, moom Seydina Jibril alayhi salaam. Bokk na ci dooleem jërëj rek ci moom, ci ay laafam rek ci la alage woon nit yonente Yàlla Luut. Nit yonente Yàlla Luut, ñoom ñu weddi woon seen yonente bi Yàlla yónni woon ci ñoom seen yonente Yàlla Luut. Jibril ba ko Yàlla yebalee ba mu ñëw di leen alak, benn ci ay laafam rek la leen alage. Kon loolu di wane dooleem, comme ni ko suñu borom waxee fii ci aaya ji ci soratu Takwir, mooy di quwwa, mooy ku am doole la moom Seydina Jibril alayhi salaam, malaaka moom di Jibril. Kon inda dil arshi makin, li ci topp mooy wax suñu borom inda dil arshi makin, mooy inda Allahi taala, mooy makin la, ku am daraja la, ku am wàccuwaay la fa suñu borom. Moom Seydina Jibril moom ku am garaat la fa Yàlla, fa ku Yàlla takkal garaat la, mooy ku kilifa la gu màgg daal ci malaaka yi. Kon li ci topp mooy wax suñu borom mutain thamma, mooy Jibril ku ñu topp la ci asamaan yi, mooy ku ñu topp ndigalam la, comme ni ko Seydina Abdullah ibn Abbas nettalee ne bokk na ci malaaka yi ni ñu toppee ndigalu yonent Yàlla, ndigalu Seydina Jibril, mooy ne bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na ba def mi'raaj ba yëg asamaan ànd ak Jibril. Jibril moo wax Ridwaan mi nga xam ne moom malaaka mi gàddi àjjana ne ko iftax lahu, moo wax Jibril moo wax Ridwaan ne ko ubbilal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ridwaan ubbil ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis àjjana la fa nekk. Jibril itam moo wax Malik moom di gàddi sawara ne ko iftax lahu jahannama xatta yandura ilayha, ubbil ko jahannam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool la fa ne ci ay mbugal. Ñoom ñaar ñëpp nag, mooy ki gàddi sawara ak ki àjjana, ñoom ñëpp dañoo topp ndigalu Seydina Jibril, daal di def lim leen sant. Kon loolu mooy wax suñu borom mutain thamma, mooy ku ñu topp ay ndigalam la ci asamaan yi, moom Jibril alayhi salaam. Kon li ñu topp mooy amiin, ku ñu wóolu la, mooy yonentu Yàlla Jibril, malaaka mi ñuy wax Jibril, ku Yàlla wóolu la, ku Yàlla wóolu la ba tax mu yónni ko waxyu, yónni ko alquran, Maanaam digale ko digganteem ak yonente yi. Ku Yàlla wóolu la ba tax mu jox ko Alquran, mu wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ci topp mooy wax suñu Borom: wa ma saaxibukum bi majnun, mooy seen àndandoo bi nekkut ab dof. Àndandoo bi kan la ci jublu? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ànd naa ak waa Makka lu toll ci 40 at, Yàlla di ko, suñu Borom doo ko yónni. Kon borom xam-xam nañuy wax ne suñu Borom su waxee seen àndandoo bi, da leen bëgg a bàyyiloo xel rek ne leen lu jiitu Alquran di wàcc ci moom, seen biir la nekkoon, nekkoon ak yéen, dëkkoon na yi ngeen xam ko bu baax. Seen waa ji nekkut ab dof, ndax ñoom dañu doon tuumal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndof, te ñoom ñi koy wax ñi ngi weddiwaat seen bopp, ndax yaru na maanaa doomu aadama jël sa alal ji gën a foor ci yow, dem di ko dénk ab dof, loolu kenn xalaatu ko. Te ñoom ñi ko doon tuumal ak ndof dañ doon jël seen alal di ko dénk, ndax xamoon nañ jikkoom ju rafet, xamoon nañ ak dëggoom, xamoon nañ ak kóoluteem ne du leen war mukk. Ba ci njëlbéenu lislaam daan nañ wéy di ko dénk seen alal. Kon suñu wëlbatikoo di ko tuumal ak ndof, kon weddiwaat nañ seen bopp, loolu dara du ci dëgg. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tedd ngaam ak kaweem, suñu Borom moo koy défendre, Yàlla mooy avocat, moo koy waxal: wa ma saaxibukum bi majnun. Xanaa kay doomu aadama yi ñoo baaxoo def lépp lu leen jaaxal rek, dinañ ko seet nuñ ko firee, dinañ ko seet nuñ ko interpréter. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko ci ñoom, mu ñëw di leen tere jaamu xërëm, di leen digal jaamu Yàlla, wéetal ko, bàyyi lu bon. Lim andi diina ju bees di jaaxal na leen, xamuñu nuñ koy tekkee, ñu tuumal ko ak ndof. Loolu jikkoy doomu aadama la rek, waaye seen wax jooju du lu wér. Kon suñu Borom moo koy wedd ci Alquran. Kon wa ma saaxibukum bi majnun dafa bokk ci jawaabul qasam ji. Kon li mu waatoon, bi mu waatee pare, dafa xam ne Alquran wax la, waxi yonente la, wax la ju Yàlla yónni ab yonenteem, te mooy Seydina Jibril, mu andi ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba tey di waat ne wa ma saaxibukum majnun. Kon waat gi ñaari mbir la waatal, mooy Alquran wax Yàlla la jum jox ab yonenteem, waat itam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkul majnun, nekkul ab dof. Kon li ci tegu mooy wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin. Kon suñu Borom mi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis na Jibril ci asamaan si, gis na ko ci gox bu leer ba fi jant bi di fenke. Lañ wax ne dañuy nettal ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu bëggee gis Jibril ci melokaan wi ko Yàlla bindee, ndax xam nañ ne Jibril su daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul yor melokaan wi ko Yàlla bindee, waaye daan yor melokaan doomu aadama. Bi ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëggee gis ci melokaan wi ko Yàlla bindee nag, ci la ko Seydina Jibril feeñu ni mu mel dëgg-dëgg, yor lu toll ci 600 laaf, maanaam jëmm ju màgg a màgg la, ju rëy rëy rëy, 600 laaf Jibril yor na ko. Loolu lépp kon bokk ci kéemtaan suñu Borom, malaaka yi niñ màgg, niñ rëyee, loolu lépp di wane kon kàttanu Yàlla ba tey. Kon loolu mooy wax suñu Borom wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin. Kon li ci topp mooy wax suñu Borom wa ma huwa ala al ghaybi bi danin, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkut koo xam ne dafa nay ci Alquran. Xaybu fi liñ ko tekkee mooy Alquran, xaybu mooy kumpa. Waaye soo demee Tafsir Qurtubi, xaybu ci aaya ji mi ngi ko tekkee Alquran, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nayut ci Alquran, mooy li ko Yàlla jottali loo mi ngi koy jottali. Danin mooy ku nay, ku nekkut ku nay. Am na ñuy jàng tamit zanin, mooy ku ñu tuumaal, kenn du ko tuumaal ci Alquran ji naan ko li ngay wax du dëgg, waaye li muy wax lépp dëgg la. Ci loolu la benn boroom xam-xam di waxee ne laa yadinnu alaykum bima yaalam bal yuallimu alxalqa kalaam Allahi wa ahkama. Mujahid nee na loolu rek li muy tekki mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam du nay mukk ci lim xam, li ko Yàlla xamal, waaye day xamal nit ñi wax Yàlla ak ay atteem. Kon li ci topp mooy wax suñu Borom wa ma huwa bi qawli shaytaani rajim, mooy Alquran ji nekkul waxi seytaane mu ñu rëbb moomuy. Comme ni ko Quraysh daan waxee, waa Makka dañ daan wax ne Alquran ji waxi seytaane la, waxi jinne la. Loolu nag suñu Borom weddi na ko. Wa ma huwa bi qawli shaytaani rajim, mooy Alquran ji nekkul waxi seytaane moom nga xam ne ku Yàlla rëbb la, ku Yàlla dàq la ci yërmandeem. Kon wa ma huwa bi qawli shaytaani rajim, muy xam ne Alquran waxi Yàlla la, waaye nekkul waxi jinne, nekkul waxi seytaane. Kon li mu ci teg mooy fa ayna tadhabuun, maanaam ban yoon ngeen sóobu, yoon wu gën a leer wii ma leen leeral. Suñu Borom mooy wax ak doomu aadama yi, ban yoon bu gën a leer Alquran la ñuy jaar bu dul bàyyi Alquran, ban yoon bu gën a leer? Loolu nag amut, yoon bu gën a leer Alquran amut. Kon nañ jubal ci sóobu yoonu Alquran, te xam ne mooy suñu njëriñ tey ak ëllëg. Fa ayna tadhabuun mooy fa aya tariqatin taslukuuna abyana min hadihi tariqati allati bayyantu lakum.
Kon lim ci teg mooy in huwa illa dhikrun lil alamin, alquran nekkul dara lu dut ak waaraate ak jàjj ñeel mbindeef yi, ñeel doomu aadama yi. In huwa illa dhikrun lil alamin mooy maw'idatun wa zajr, alquran lépp waaraate rek la, waaye nekkul dara lu dul loolu, luy waar ni delloo leen ci Yàlla, delloo leen ci ñi bàyyi xel bis penc. Kon li suñu borom teg mooy liman shaa minkum ay yastaqim, ku mu soob ci yéen mu daal di jub, topp dëgg gi, topp yoon, yoonu njub, topp yoon bu baax wi. Bi ay jooju wàccee nag, Abu Jahl dafa wax ne mbir mi suñ loxo la nekk, suñu neexee ñu jub topp yoonu njub yi, suñu neexee tamit duñ jub. Bi mu waxee loolu nag, suñu borom da cee teg nag daal di wàcce aaya ji wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin, mooy mënu leen a soob lu may dafa soob Yàlla. Suñu borom di xamle ne jàmm bi mënta def lu baax lu may ne Yàlla ko ci defal tawfiq, Yàlla ko ci defal ndimbal. Jàmm bi tamit mënta def lu bon, nekk ci safaan, lu may ne Yàlla moo ko seetaan, Yàlla moo ko gàccaal, Yàlla moo maandu ci moom. Kon ñaar rek moo fi nekk: ngëneelu Yàlla ak maandug Yàlla. Ku Yàlla defal ngëneel nga nekk ci lu baax, ku Yàlla maandu ci yow nga nekk ci lu bon. Kon suñu borom di xamle rek ne ak njub ak ngëm Yàlla loolu ci loxoom rek la nekk. Même su Yàlla wàcc woon malaaka yi ma nit ñi teg seen bët it, su soobul Yàlla du tax ñu gëm mukk. Même néew yi suñ jekkoon tamit jàkkaarloog nit ñi wax leen, wax ak ñoom, du tax ñu mën a gëm mukk lu mel ne dafa soob suñu borom. Wala suñu borom mi wax ne walaw annana nazalna ilayhimul malaikata wa kallamahumul mawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qubulan ma kaanu li yuminu illa an yasha Allah. Waxaa ci beneen aaya ne ngëm kenn mënta gëm lu mel ne ci coobare Yàlla, lu mel ne ci nammelu suñu borom, lu mel ne ci ndigalam. Wa ma kaan li nafsin an tumina illa bi idnillah. Wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kon lii mooy mujjug suratu Takwir. Kon ñu yemale foofu jotaay tay bi. Saar wi ci topp nag ginnaaw bi suratu Takwir jeexee mooy suratul Ala, mooy saar wi wàcc ci alquran ginnaaw suratu Takwir mooy suratul Ala. Kon jotaay bi di ñëw ñu ñëw ci suratul Ala. Yàlla ñu suñu borom dégloo alquran te dimbaliñ ci jëfe gi te nangul ñu jëf ji. Ñu yem fii ba beneen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.